Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Madiambal Diagne rek ak ñi mu nattangool ci journaliste. Ci nattangoo nag, su ma waxee nattangoo, bëgg maa wax ñi mu bokkal métier mi, waaye ñi mu bokkal ñi nga xam ne ñoo bokk culture bu ñuy wala ñoo bokk ñoo xamante ni ni la ñuy doxee ci métier mi. Muy ma Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ñu ma ci toftal ñoo xam ne ñooñu xawma leen sax, waaye gis naa ne xañ na version bi ñu bëgg a wax wala ci lii ñu bëgg a wax, ñoom ñoo ñu ko njëkk a génne. Muy ku mel ni Madiambal Diagne. Xam ngeen, dégg ngeen démb mu ne hôtel bi nga xam ne ñoom président Diomaye Faye bi muy fi la nekkoon, lam fa nekk lépp nag, lam fa utiliser wala lam fa dajale ci xaalis boo xam ne yoreel na ko waa hôtel ba, tolloon na ci 421 millions ak nangam. Te gis nañ ne ba 6 mois yi nga xam ne Diomaye mi ngi ci nguur gi, nee na ba léegi fayu ko waa hôtel ba, te waa hôtel ba ñoom ña nga am ay problème yu rëy rëy ba fi ñu toll, lool dina yàq dara ci seen liggéey. Wax jooju bi ñu ko waxee, ki ko weddi mooy ka jiite hôtel ba moo weddi ne man de source boobu bu amee, xaw ma fan la amee de, Bassirou Diomaye Diakhar Faye président yore lu nu benn benn dërëm, benn dërëm yore lu nu ko. Waa léegi sëñ bi, ñu wax nag lu mel nii nag, bu fekkee toujours yu mel nii, Madiambal ñaata yoon la dem ñu koy pelante, ñaata yoon la amanteeg yoon di wax loo xamante ni dara dara amu ci. Man dama jàpp ne léegi benn te tey bu président Diomaye président pelante woon ko wala ñu jàpp ko ci, ñu tàmbali journaliste yaa ngi nii, nguur gu bees gi koo nangam, ñu wax la Ablaye Wade waxal nañ ko nangam, faalewu nangam. Mais nit mën naa dëkk ci bis bu ne nga koy waxal loo xam ne lu ñaaw la, mësuloo dégg ci dara lu rafet wala lu baax loo xamante ni mën nga koo wax. Man nañ ne journaliste ñaari version la am: yenn saa yi bu gisee lu baax mu wax ko, bu gisee leneen itam mu wax ko, loolu am na ci droit. Bassirou Diomaye wax na ko, nee na man bu ma gisee loo xamante ni lu ma def la lu jaadu, su ngeen ma ko waxee loolu daf may dimbali sax, mais di ma waxal lu ma defut, loolu it vraiment nit ñi mënu ci. Ousmane Sonko mi ñaata yoon lañ ko bindal ay bind yoo xamante ni, maanaam kii fi nekkoon Imaam Ndaw, ñaata yoon lañ ko bindal ay version yoo xam ne loolu dara du ci dëgg. Ah, soxna si génn di soxna Ami Diagne la, ñaata yoon lañ ko waxal loo xam ne liñ ko waxal dara du ci dëgg. Te léegi journaliste yi bu ñu leen yóbboo kasi, ñu ne journaliste foofu du place am ko toll noonu en tant que nangam. Cheikh Yérim barki démb lan moo tax ñu convoqué ko, fanaanal ko ci kaso ba, waxal nit loo xamante ni du yoon, du dëgg, ñu jël ko yóbbu ko. Léegi journaliste yépp ñu ngi taxaw fan ko yóbbu du place am en tant que journaliste. Cheikh Yérim, Cheikh Yérim ku mel ni Badara Gadiaga, Cheikh Yérim nga xam ne bitim réew la liggéeyee nangam, lii yëngu nangam, mais wax lu du dëgg. Sëñ bi, loolu kan lañ ko may garaat ne ko garaat boobu am nga garaatub maanaam waxal lu du dëgg te boo noppee dara du la ci fekk, doo ci am bàkkaar, dara du la ci fekk. Loolu kan lañ ko waxal ne ko yow daal dañ laa mbaay Yàlla wala dañ laa booyal wala yow dañ laa ubbil sa benn kii boo xamante ni dictionnaire boo xam ne yow rek lan la ciy bindal, wala boog dañ laa defal loo xamante ni yow rek yaa ko am, ay jagle yoo xamante ni loolu ñuy wax, ñuy jàng taarixu yonent bi xam ne siira yonent dañuy wax ne yonent bi am na loo xam dañ ko koo may, moom dong moo ko am ciy jagle. Mais ay fen yoo xamante fen koo xamante ni dañ laa jagleel ay fen dong, ah, dara du la ci fekk, dara du la ci topp, loolu di ko def ci ay gor, loolu sëñ bi sérieux. Bu fekkoon ne day wax yenn saa yi lu baax, yenn saa yi mu wax, bu waxee dara nga ne lii da njuumte la wala boog mas naa wax fee nanga, mais ñi ñoo xam ne lu bon rek nga leen di waxal, di àgg di leen sos, te ñii ngay waxal am ay doom, am ay jabar, ku mel ni Bassirou Diomaye am ay soxna, ñaari soxna, am ay doom, yaayam di dund, baayam di dund, ay nijaayam, ay nangam, nga fenal ko fen yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ah, buñ la laalee nga ne ñii dañuy politique ak niin yore nguur geeg li fi nekkoon moo fi amaat.
Mais sëñ, bu fekkee nguur gee fi nekkoon lu mel ni lan daan tëje, loolu it lu kii la. Cheikh Yérim Seck barki démb premier ministre génn wax ne nangam, mu génn démentir ko, weddi ko. Ah, lii def nga ne jaar na. Barki démb journaliste yi danoo moom nit ñi, fu ab imaam di tëdd, ab sëriñ di fa tëdd, ab ustaas di fa tëdd, ñuy muy kaso. Kaso amul kenn kun ko beral, kenn kenn kun ko beral ba kenn du fa dugg. Président Macky Sall mi sax tey bu fekkee ne jàpp na ne ñëpp a jàpp ne dañ ko war a yóbbu kaso, ndax parce que lan mooy lim fi tëj ci nit ak lim fi rey ci nit, loolu sëñ bi kenn xamul nu mu toll te responsable. Mais sëñ bi tey bu ne dañ koy yóbbu, ñu ne àdduna bépp jóg, rajo yi jóg, télé yi jóg, te bis bu nekk ñuy wax lu du dëgg, te kenn du ci deltuwaat ginnaaw jéggalu wane ne dama juum wala li ma def du yoon. Ah, lii sëñ bi métti na lool. Cheikh Yérim ñaata yoon la fi bind? Xam naa li ko Sénégalais di faja nag. Beneen bi ci des, Babacar Touré man xaw ma ko wax de yàlla, xaw ma dina wax luy am det, mais lii ma bëgg a waxaat ci Macky Sall, ndaw si nga xam ne nee na dafa dem Cheikh Yérim bi mu noppee ndaw si ñu Babacar Touré mi moo njëkk a indi version yi ak xabaar bi. Bi mu indee xabaar bi traité ko ni mu ko neexee ak ni mu ko bëggee, wala boog niin ko ko nettalee wala dara, xaw ma nu mu ko traité wax de yàlla, ndax Babacar Touré moom taxul ma miin ko ba xam li muy wax, ndax li ma koy déglu bariwul, xañ na xawma lu tax na, waaye ànd ak lu mu mën di doon moom mi xañ na moo indi kii bi. Mais Cheikh Yérim li mu nee na jokkoo naag ki nga xam ne moo di nu mu tuddati Marème Faye. Marème Faye nee na ko man booba sax nangam damay wér dak sama jëkkër a ngi ci liifaru beeg nangam nam demewul noonu di nettali ci loo xam ne li ngay nettali yow wax dëgg yàlla doy na waar. Babacar Touré mi ni mu ko nettalee bokkut ak ni ko Cheikh Yérim nettali. Waawal Fajiri démb nga gis ñu bind ne kii nan candidat Barthélémy Dias dootul jàll ndax waa kii conseil te récité nan kii bi ak nangam, wala boog ñu wax ne récité te loolu dara amu ci. Ah, nga dikk yàqal benn nit diggante boobu nga toog message bi di vérifier lu bari mën na koo def, mën na koo yàq. Bu dee njaboot nga wax loo xam ne ci biir famille jàmbur mën na xëy tas ko ci 5 minutes wala une minute. Ah, Mouhamed Diop mi nekk seen TV barki démb xabaar bi mu joxe nee na Moustapha Guirassy dafa am ku mu jëloon koo xam bokkut APR la bokkoon. Nee na am koo xamante ni dafa bokk Pastef ku ne Fatou Sahra moo taxaw di kaas di kaas ba nu jëlee kooko foofa. Te nee na li ci gën a yéeme bi ñu ko fa jëlee Fatou Sahra lan def palaasam. Te Fatou Sahra nee na man jànguma français, man ab commerçante la. Ah, sëñ bi lii nga wax ko mu génnal boppam tey bu ko pelant woon ñu ne lu tax lii nangam nangam. Mais sëñ bi topp ci gor yi di yàq di wax lu dul yoon du dëgg di bind. Ousmane Sonko mi ni ko nu ko wax ci affaire Adji Sarr lu ko ci waxul kenn amul. Da ngay mujj nga ne lii maanaam du gàcce ak Ousmane Sonko mais gàcce Sénégal la dem ba wàcce darajey Sénégal ci benn njaala boo xamante ni sëñ bi kii ma. Beneen bi ci desaat fi nu koy jeexale mooy xam naa ndaw si ñu wax ne dafa sànni doomi wujjam ci teen bi te moom ñu tuddee ko ko. Gis nga affaire kër yi dinañ ci wax beneen yoon, mais ay lëj lëj yu méttee ci am. Xam nga ndaw si buñ ko nettalee ne dafa fekkoon ne mook jëkkëram dañuy sëy amul doom, kee am doom ñu tudde ko doom ja. Wax dëgg yàlla jëkkër ji lim def lu rafet la. Ndaw sa jël doom ja toll ci 14 mois nga jël ko tàbbal ko ci teen ndax fiire ne amoo doom rek. Te doom jooju ñu la tudde amaana moo naroon a doon sa doom, amaana lam la doon jariñ sa doom yi bopp boo ko amoon sax du la ko jariñ. Li tax yàlla xañ la doom, mën naa am boo amoon doom sax doom ja noonu la lay def, da lay rey. Yàlla ne kii kat duma ko wutal doom, damay wuti doom beneen doom jox ko. Borom kër ba doon ku baax jël doom ja tuddale ko ndax li ngeen yàgg te amul kii. Jëf ji nga dem def ko vraiment li ñaaw na. Ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko raw. Xam naa li ma ciy dolli bala maa kii mooy léegi daal sénégalais yi ñoo war a sanctionner journaliste yi. Bu Cheikh Yérim waxatee ñu ne ah waxi Cheikh Yérim, bu Madiambal waxatee ñu ne ah waxi Cheikh Madiambal, keneen ku fi nekk di fi wax loo xam ne li ngay wax du dëgg, ñu mujj bàyyi la rek say wax, kenn dootu ko tiitare, kenn dootu ko bind, dootu nu ko kiyati. Buñ ko waxatee benn gi dañu bañ ko koo jox, bu yàggee dinañ mujj nag ñoom dinañ sonn. Xanaa kuy wax lu du dëgg, segam ñiy déglu lu du dëgg ñooy sonn, est-ce que maa ñoom ñu koy wax nag ñi nga xam ne dañ leen ci bindal bàkkaar. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleen nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.